Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama ama am solo ak ay jàngat, ànd si ak patriotes yi, jàngat yi nga xam ne amal nañ ko, surtout la nga xam ne xew na fële sa France, ñiy wax que ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay contrat yoo xam ne mu ngi koy signé ko France. Dinañ si ñëw. Xam nga dañuy wax ne dañoo war a tàqalikoo ak France, wala contrat yi ñuy signé lu ñu war a xoolaat la, li fi amoon baa du fi amaat. Am ñu jàpp ne li fi newoon moo fi ne ba léegi si jamonoy Abdoulaye Wade, Macky Sall. Loolu nag si li ñëw, mbokk yi, si vidéo bi ak ay analyse yu ama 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 am solo, mbokk si ay mbokk yi ànd si ak ñi nga xam ne nag ñoo di patriotes yi seen réaction. Di leen jaajëfal si topp bi ngeen ñuy topp. Bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Yaa ngeen jëf, ñu teewlu vidéo bi.
Lii nag da nga ne dafa bokkut ak li nga xamante moom la ma maanaam benn la mook li Macky Sall doon def ak Ablaye Wade. Déedéet, demewut noonu, ndax Macky Sall ak Ablaye Wade dañ doon jël li nga xamante ne moom moo am ci réew mi, yóbbu ko ba pare topp ci gannaawam. Ñii nag dañoo am li nga xam ne moo nekk ci réew mi, muy seen ressource naturelle, muy seen pétrole, muy seen gaz, muy seen zircon, muy seen uranium, muy seen mbéy, muy seen lépp, ñu teyee ko ci réew mi ba pare, lañ amut ñu dem wuti ko. Kon alors que du benn, du benn, ndaxte yaakaar naa ne bu fekkente ne réew mu moom boppam, Amérique moo ci ëpp doole, bokk na ci réew yi ëpp doole bokk. Donald Trump bi mu ñëwee ba doole dafa in jëm pays golfe yi, récolté fa ay milliards yi milliards, dem ngir ñooñu du dooleel ko. Kon bu fekkente ne réew mu moom boppam bu am souveraineté, Amérique moo ci teg bopp. Lan moo tax moom Amérique yi te yemul ci boppam, yemul ci réewam ngir moom boppam? Kon ñun ñi nga xam ne doole ga nga xam ne moom maanaam benn état ci Amérique rek la am ci alal moo ëpp lu suñu réew mi am ci alal. Est-ce que ñoom mënuñu woon a yem ci seen bopp? Est-ce que ñoom mënuñu woon a yem ci seen bopp? Souveraineté mooy yow li nga moom ci sa bopp, ci sa réew, nga téye ko mu mën la faa jëriñ, mooy mbay mi ngay béy, sàmm gi, uranium gi, suuf si, lépp. Mais la nga amul nga wuti ay partenaires yu la yoo xamante ne dañuy ñëw ngir dooleel la ci loolu. Loolu mooy réew. Tax li France am Sénégal wala li Sénégal am diggante alal gi dox diggante Sénégal ak France, est-ce que jar na tax président de la République dem fa wala jaru ko? Loolu mooy mbir mi. Mais bu xalaat ci sa bopp rek ne dafa teel, ndax li ñu dal dañ koy rectifier. Buñ ko rectifier wuti day continuer, ndaxte am na ba pare. Ñoom am nañ fi ay entreprise, yaa ngi dégg, te bëgg nañoo ñëw seen entreprise yooyu ñu suqali leen wala ñu jëlee leen fi. Leen moo mën a am, ñu jëlee leen fi ñu dem, wala ñu continuer ni ñu àndoon ak ñun, ñu ànd ak fekk ñu dem. Entreprise yaa ngi fi, da ngay toog ne waruma faa dem, ndax lan? Ñoom nu ñuy ñëw, ndax nit ki moom bu ngeen bokkee liggéey, bokk am lu ngeen seq, il faut ngeen jëflante. Mooy li mën a am, ngeen daggoo wala ngeen jëflante. Jëflante gi nag yaa xam daf lay xel di jëriñ wala mu koy jëriñ, wala yéen ñëpp ngeen xool ku fu neex waay jëm. Kon mbir moom du ko xool, maanaam bul xool ne président war na faa dem, war na faa dem, lan dafa wuute ak lan moo tax mu dem fa, est-ce que la mu fa wuute njëriñ la wala du njëriñ? Ndax ñii liñ fi am, am nañ ko ba pare, dañ koy jël bu ñibbi, wala dañuy xool doxalin bi ñu doon dox, est-ce que noonu la war a continuer wala warta continuer noonu. Mbir mi du mosta doon suñu diggante ak France, suñu jëflante la ak France la mosa doon, mais mosta doon suñu diggante ak France, ndaxte France moom li ñu boole dafa bari, dafa bari lool ci lépp. France daf ñu ko jiite ci lépp, mais teewut ànd gi ñuy ànd na doon àndug nawle. Loolu lañ mos a wax, mo loolu moo fi mos a nekk. Mais discours yéena may moom loolu moom moo fi jeex te moo fi mostu la nekk. Maanaam président de la République jóge Sénégal dem France, am ay partenaires yoo xamante ne ñoom ñoo ko éviter pour mu dem foofu. Ñoom ñu am ay intérêt yu bare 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 ci Sénégal. Nee nga Canal Plus, nee nga Sonatel, nee nga it Sococim gii, lu mot 260 nangam entreprise yoo xamante ne ay sénégalais lañ, astafurlah, français lañ, nekk France. Ñoom ñu am intérêt ci ñun, ñun ñu am intérêt ci ñoom, ba ñu mën a négocier waat suñuy Contrat yi, ndax loolu président wax na ko, impôt yi ñu xoolaat ko ñi ñu ko waroon doxale, te ñoom ñu am fi alal gu bare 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 bare, ñoom ñu bëgg a ñëw investir fii ci Sénégal, renouveler ni nga xam ne ñoom lañ doon doxale, waaye changé ko itam niñ doon doxale. Nga ne loolu dafa teel. Te président la muy wuti Turquie, wuuti ko Chine, wuuti ko feneen ak feneen, loolu la fa, loolu la wuuti France. Kon xanaa dem gi mu dem France, maanaam Turquie dafa teel, dem gi mu dem Chine dafa teel, dem gi mu dem yeneen réew dafa teel. Kon warutoon na dem fenn, ndaxte la mu wuti fa fee foofu rek la wuti fee. Xam nga mbir mi teel gaak gaaw gaak yeex ga, est ce que la muy def lam fay wuute njëriñ la wala du njëriñ? Mbir mi foofu la nekk. Est ce que lam fa wuute lan lay, maanaam lan lay jëriñ Sénégal? Bu fekkente njëriñ amu ca nag, waru faa dem, ndaxte bu fap boo muy dem njëriñ moo ko fa war a yóbbu. Loolu mooy question bi. Mais teel gaak ñàkk kaa teel a dem, ndaxte yeneen réew dem na fa te dina demaat yeneen réew itam, dina dem, dem na yeneen réew te dina demaat feneen. Lam fay wuute mooy njëriñ la, mooy mbir mi, est ce que jar na ko wala jaru ko? Waaye boo ne dafa teel, ku toog loo xamante ne mot na at ak lu teg demoo France visite officielle, waaye lu dul ay rencontre rek moo fa am, waaye visite officielle mu amul, nga ne loolu dafa teel. Maanaam ñaata at nga bëggoon, wala ñaata weer nga bëggoon, wala ñaata fan nga bëggoon, maanaam mu toog ko doog a dem France? Ndax li France am Sénégal jar naa tax Sénégal dem?
Muy sunu autoroute à péage bi, ñaata lañuy coûté ñun Sénégalais yi? Waaw, te France dong ñoo ci gagné te ñun ñoo ci xara perte. Waaw, France si gagné te ñun ñoo ci xara perte. Bu noppi nag yow ne da ngay signé ay partenariat pour lu jëm ci sam réew, ci loo xamante ni ñoom ñu koy def, ñoom ñu ngi signé ay partenariat, dañ fi nekk di def lu leen neex, di la imposé yoo xam ne si ne baaxul ci économie réew mi, ba pare di dem di signé ak ñoom. Ah, loolu baax na loolu de, wax dëgg Yàlla, mais dafa am si yoo xam ne si ne bala nga koy def faaw nga yow nga jël say mesures, say matukaay ba noppi nga ko door a mën a def yenn yi. Bu dee sa xel dal na ko, mate nga ko, nga door ko mën a kii. Mais ku ne xam ne autoroute à péage bi France moo ko moom. Waaw, entreprise bi ñuy wax Eiffage ñoom ñoo ko defar. Mais ñaata lay coûter Sénégal yi, ñaata lay coûter France ay milliers de milliards chaque année ñu yóbbu ko seen réew, ñaata si contrat boo xam ne si ne 2030, 2039 la waroon a jeex. Macky Sall ñëw signé ak ñoom, wala boog ñoom imposé Macky Sall pour mu yokk contrat bi ba ay 2044. Xam nga yooyu dangay waaru daal. Am na ñu ne sax ñu ne 2049 la, xaw ma 2045. Non, li ñu war a wax saa yi te waxuñu ko ci diggante ñun ak France dafa bëri. Yaakaar naa bu ñu toogoon fii di ko lim fi la ñu fanaan. Te yaakaar naa ne sunu autorité yi li ma lay wax nii yëpp ñëw ñu ko gën a xam fop. Diomaye moom moo la gën a xam ne xool fuuf.
Ñi dañuy dem foofu rek ne France comme contrat yi fi nekkoon, ñoom liñ la wax defale contrat yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon dañ koy xoolaat. Impôt gi itam ñi nga xam ne dañu fay nekkoon te duñ daawuñ fay impôt wala daawuñ fay impôt, dinañu fay di fay impôt comme niñ ko war a defee. Contrat yi nga xamante TER geek leneen ak leneen, autoroute à péage beeg leneen ak leneen ñi nga fi tudd yëpp, loolu seen contrat dañ koy xoolaat, ndaxte xam nga ne secteur bi contrat yu baaxut bañ koy def, xam nañ xel ne baaxut, ñi ko def it xam nañ ne baaxut, te maanaam sele mun leen ngir ñu def ko, dañ ko defoon ngir seen lu leen neex képp. Loolu moom état gu ne mën na koo bay. État it mënu laa xoj ci par la force di nga signé ay contrat yoo xam ne baaxut ci yow, déedéet, mënul de. Kon ñii li leen tax a jóg xam nañ ko, te li ñuy def it moom xam nañ ko. Nit nag mën na ci ñàkk d'accord, loolu sa appréciation la, bu la neexee apprécier bu mu positif wala mu négatif, loolu sa mbiru bopp la. Mais nag kantaali ñee li leen tax a jóg moom xam nañ ko, te lu baax la. Secteur privé bi fi nekk amut doole, mënoo leen a lu ku amut doole nan ngay sukkandikoo ci kawam? Doo wuti lay moo doo dem wuti lay leen doole. Ah, leen.